Xam ne ni bëggul daraay lu metti doomu aadama, mais nag lii ak àdduna ànd. Ndax nag Ndiku maa ngi koy xam yàgg na, maa nga xam combat booy bu dëkk Yaraax.
Yaag moom kañ ngeen xamante? Siteu?
Non, tam dëkk Yaraax.
Mhm.
Non,
Mhm.
non, beneen booy bu xees bi tam.
Mhm.
Non, tam daan kii Daawda Caatu Daawda Fall ba mu koy dóor dóor yi metti yi.
Mhm. Demal rek sawa. Mhm. Demal yow. Mhm. Mhm.
Waaw, kaw bu ren foofu lañ daje maa ngi moom.
Mhm. Mhm.
Yàlla def ma jën 3x jox ko, ñu jàppante kóllëre, weccante kóllëre, mu ànd ak man àndin bu rafet.
Mhm. Mhm.
Dem nañ ba nga xam ne nag après làmb booleetuñu, ndax day dugg si dara woo ma, wax ma na ma loo xam si lii, ma ne ko defal lii ak lii.
Mhm.
Mu ne man aara man namuma dara, li ma rëccu leen laay regretté lu ma teel a ñëw sama wetu yaay. Ma ne ko yoonu ndaw neex na neexul, mais avant nga xam xamadi xaw laa gaañ, dem nga ba yedd sa bopp ñëw sa wetu yaay.
Mhm.
Kon loolu rek ndam la. Bu la dara jëlee sa wetu yaay, ndax nit ñi mënantewuñu dara.
Mhm.
Ñaan lu am na, mais ñaan gu gën a neex mooy ñaan gu yaay ñaanal la.
Mhm.
Man nag moom maa ngi koy ñaanal si darajey sëñ am sa mi ma yaakaar. Lu ma mujjee diis ak moom mu nekk si xol bu rafet, ma yéene ko ko barki Seydina Mohamed.
Mhm. Mhm.
Lu ma metti waaj guñ koy waajal rek dooma Daaru Salaam, noonu la ma mettee. Marché laa jógee ñëw dawal sama engin ba fii ànd ak sama xarit rek la.
Mhm.
Mu nekk nag lu ma metti trop trop, bu ma gungewul baar meer ya.
Lu tax demoo daaru? Da nga tardé wala?
Waaw, damaa ñëw fekk, damaa ñëw jóge marché ñëw fekk ñu waajal ko dem sama ginnaaw.
Mhm.
Mu nekk nag lu ma metti, ndax nag nit ñett yi rek la am: ki la tuddal, ak boo nekkee prison ku la fay fekk, ak boo làqoo ku lay denc.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mais lu ma ko taxawul si côté boobu, loolu rek laay metti lu. Mais nag nii la ko suñ borom dogalee, maa ngi koy metti lu di leen xaar nag suñ borom teg leen si yoonu jàmm.
Dama.
Ñu ngi leen di xaaraat si jàmm. Bu ñëwee nag lu famem ànd ñu ànd seen ñoom, mais nag Yàlla na ko xolam wallu, suñ borom malaaka yërmande teeru ko quoi. Mu nekk nag nit ku baax, nit ku lekkul bàyyi yaayam. Ndiku lu mujjee jënd si matériel muy wàllu ay or ak ay yenn business yi bari, facture yi daf ma kaa envoyé, na ma xoolal loo ci xam.
Ndeysaan. Mhm.
Ma ne ko de jigéen de lii lay tiitaroo, mais bu ko jënd pour takk, da nga koy jënd pour soxla bu la demee nga defaat ko ci, ndax loo takkatul wala loo noosatul dootoo ko noos.
Mhm.
Il est temps.
Mhm.
Man nag ñaari tuutànki rek laa koy joyal quoi.
Muy kan?
Waaw, mais nag lu ma ci mën naa ci taxaw, muy sama dërëm, sama ñaar dërëm, oo ma dara nag, mais am naa sama ngor, am naa dignité te moo ma ko ji. Asalaamaaleykum.
Mhm.
Ndiku nekkoon kenn koo xam ne tey amaana ñun li ñu wan ci réseaux sociaux yi lañ mënoon xam ci moom, muy koo xam ne amoon na joie de vivre. Tey yéen en tant que ay mbokkam, lan ngeen mën a seede, yan moo nekkoon ci Ndiku?
Waaw, man nag man du ma gërëm ku ma xamul, wala du ma témoin koo xam ne tooguñu waxtaan.
Mhm.
Ndiku naan nañ kafe, toogandoo nañ, waxtaan nañ, ànd nañ boo ko reer. Ndiku seen kër ba ma fi mujjee ñëw, supp la jëndal yaay ji 7000 francs, mu xaajal ko leen leen mu teg maa moom, ma dawal si ñaar ku dina ko baax na. Kon loolu mën naa kaa témoin si moom quoi. Man nag ku ma xamul moom du ma la témoin.
Mhm.
Waaw, man maa ngi moom si luñ mujjee dund ma tamit leen laay mujjee.
Lu ngeen mujj dund?
Lu ma ci gën a métti, lu ma ci gën a remarqué, moo nga fekkee hôpital téye loxoom, ma génn yëngal sam bopp.
Mhm.
Ndax nag olof nee na xam lépp wax lépp baaxul, waaye di nga xam lu mën a nekk ak lu mënta nekk. Yàlla na ko suñu borom yërëm rek quoi.
Ndax dafa am ay kàddu yum la dénk bi nga ko gisee ci biir hôpital bi?
Waaw, man nag yaay ji dafa génn, ma taxaw foofu xaar ko, mu yaay ji dem jënd benn ordonnance, maa ngi moom ñu taxaw waxtaan.
Mhm.
Après yaay ji ma ne ko ana bébé nday, mu ne ana bébé tubaab, mooy doom bu jigéen.
Mhm.
Mu ne bébé tubaab daa génn, mu ne su lundi la war a dem école, ndax neen sax nee na bëgg naa tubéy. Ma ne ko man boobaa bu dee dem li ma mën naa ko ci def.
Doomam la bébé tubaab.
Waaw, yaa ngi may dégg, mu ne lu ma mën naa ko ci def. Ma ne ko incha allah bu dee dem naa ko yëkkati jox ko ensemble.
Mhm.
Ñuy waxtaan si mooy loolu noonu, ma téye loxoom yëngal sam bopp. Mais nag suñ borom lu ko neex rek lay def, ndax da lay fekk si yeneen soxla. Waaye nag nit koo xamul mënoo ko témoin, waaye nag Yàlla gëmul nelawul. Nit ku nekk rek looy def rek.
Mu nekkoon koo xam ni mu nekk koo xam ne dafa bëgg yaayam. D'habitude lu ci ëpp lu muy waxtaane day waxtaan ak yaayam.
Waaw, loolu dëgg la, dëgg la.
Ndax daan na la dénk yaayam wala daan na am ay kàddu yoo xam ne bëgg na koo sekk ak yaayam ci ay teraanga ginnaaw njur gi mu ko jur?
Waaw, loolu nga wax noonu dëgg la, ndax benn jour ñëw naa fi fekk ma fi mu yebal benn doom bu jigéen ne ko aaraang fay ñëw, bu ñëwee am na lu mu lay laaj nga yëkkati ko jox ko.
Mhm.
Après ma ñëw mu jàpp loo xam ne ko yaay kii sama nit la, kii Petersen lay jaayee.
Ndeysaan. Mhm. Mhm.
Waaw, maa yaam si lañ xamante.
Gis nga yaayam boobaak léegi?
Gisaguma yaam, mais damaa woo yaam ba ma ko teel a yëg, maa ngi koy yëg ay 10 heures 9 heures. Sama benn xarit rek la moo ma woo ne wax ma ko, man a xaar ma woo yaay ji, ma woo yaay ji jotuma ko, man ni maa ngi numéro yaayam.
Mhm. Mhm.
Raq yaayam jot na ma, gis nga de lii la suñ borom dogal. Mu nekk nag lu ma metti trop, mais nag lu metti yàgg na si kaw suuf, mais na ko suñ borom yërëm rek, xaaree ko àjjana, looloo fi des. Nit ki nag moom loo ko mënti waxal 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 ba mu laaxu, ba mu laaxu, ñaan rek a fi des. Na ko suñ borom yërëm, jikkoom feelu ko, xolom wallu ko.
Mhm.
Man loolu laay témoin.
Jërëjëf.
Waaw.
Waaw, di marché wu tamit ñun ñëpp quoi, ñun ay Sénégal tiis bu tegu suñu kaw quoi. Man wax mënoo ma ko noonu sax, boo leen ma forcé woon fii ba suba du ma wax.
Mhm.
Mais leen rek laay xamal Sénégalais yi, ñu bàyyi di juger nit, di ko nit ku baax la. Ndax.
Ndax waxtaan naa ak moom, nekk naa ak moom. Bàkki Seydina Limam mi ma yaakaar, man du ma fenal nit. Ay vocal ma ngi nii sama téléphone, dañuy waxtaan. Mais ku bëgg waajuram la, ku bëgg famem la. Bàkki alxuraanu karim, nit ku baax la. Xam nga nit nag boo ko jegewul mun ngeen nga gis nag ay cëfër cëfër ci réseaux sociaux yi wala patati patata, mais bàkki Seydina Muhammad nit gënu ko. Damay waxtaan ak moom ci lu bëri, am na yoo xam ne kenn du ko mën a wax, ndax xam nga rek léegi jamono dafa tëre te réseaux sociaux man dama kaa ragal. Musuma toog ñu tiimale ma ay micro nii, mais leen te man damay bañ a xam wax ba wax loo xam ne après nit ñi dañ koy gis mooy loolu. Mais damaa bëgg ñu ñaanal ko te xam ne nit ku baax la. Bàyyi na fi nag ñaari doom yu jigéen. Képp nag ku moo ne taxaw ay doomam na ko na fi ñëw di ko taxaw. Bàkki Seydina Muhammad ndiku nit gënu ko, xol bu rafet la yor, bàkki alxuraanu karim.
Lan moo tax nga jikki-jikki rek ne nañu bàyyi di tuumaal doomu aadama?
Mais comme ni ngeen ko déggandoo ak ni ngeen ko yéen ay réseaux sociaux ngeen yor, yéen a ngi gis lépp, lépp yéen a ngi koy gis. Wax waxaat du bëri wax quoi, yéen xam ngeen lépp.
Dafa mel ni
Pour ma tënk ko rek, nit ku baax la quoi.
Loolu dafa mel ni daf la metti ci sa biir xol par rapport ak ni nga waxee.
Non, su ma nee métti wu ma damay am, mais dafa baax. Bàkki Seydina Muhammad nit ku baax la. Xëy na nag ay jamono mooy loolu, noonu la mënoon a demee quoi, mais nit ku baax la. Leen daal la nit ku dëddu moom, bëgguma sax ñuy wax affaire li ñu naan ay kii patati patata, nañ wax ci lu rafet rek. Nit ku baax la.
Naka la daan dunde moom Ndickou ak famille?
Déggoo ma ne la ku bëggoon famille am la, ku bëgg yaayam la. Yow bëgg yaayam moo tax mu bàyyi lépp ñëw toog ci côté yaayam, bëgg lu ko neex yaayam. Bàkki Seydina Muhammad nit ku baax la. Koo xam ne da nga koy vocal mu ne la damay dem marché Thiaroye, sama yaay damaa yónni, damay dem marché Thiaroye, maa ngi def lii, damay waxtaan ak si moom naa ko del defee nii ak nii ak nii ak nii, ndax man mii rek dañ may gis di ma juger, waxuma la ak keneen ak keneen, te du ma ci lenn.
Waaye ci jugement yi nga xam ne daan dal ci kawam, tey yow nga yàgg nekk ak moom, jugement yooyu moom nan la ko daan dundee ak yéen?
Moom day ziare rek, loo ko wax rek moom day ziare, day reetaan rek noppi. Billaahi man mënu ma wax, yéen boo mu forcé wul woon du ma wax.
Mais tey jugement yooyu noonu peut-être am na ci benn jugement boo xam ne yow boobu daf la marqué wala daf la gën a metti.
Non, bëri na ko waa.
Comme ban?
Mënu ma citer.
Ok, mën nga expliquer ñu lay seetaan ñu xam, parce que xam nañ ne bu baax a baax am na loo denc sa biir xol loo xam ne bëgg nga ko wax mais danga ko ragal.
Digo dañoo waxante téléphone, mu ne ma réglé nit ñi dañ naan man damay fanaan fii ak damay fanaan faa. Yaa may dégg? Xam nga nit tamit génn àdduna, am na ñoo xam ne fu ne ni muy déggee. Man ku ma gis ma toog si rek mun na ne nii waa kii kañ la xam ak kii diw, te maag moom ba ay vocal ma ngi nii, maag moom yu ñuy waxtaan di confirmer. Xam nga lan la mu mujjee wax? Fonkal sa jabar, ndax sa jabar dama koo xam. Rek le fonkal sa jabar. Mu ne ma ni nga takkee jabar nii gisatuma la soirée, gisatuma la dara, dama laa naw. Ma ne ko billaahi man soirée bu ma fa doon ñëw ambiance a tax ma fay dem, mais nit ku lay dolli naa la del defee nii ak nii, am na lum la bëggal quoi. Moo tax ma ne la pour ma tëj lépp, nañ ko ñaanal Yàlla xaree ko àjjana yi firdawsi. Man gëmuma ko dul Seydina Limaamu, te maa ngi koy ñaanal ci ngir jëmmi Seydina Limaamu mi ma gëm sama biir xol. Yàlla na ko Yàlla yërëm tey yeexee ñu te jégal ko ay bàkkaaram. Damaa bëgg Sénégal ngeen xam ne di ngeen gis nit comportement am ci réseaux sociaux ngeen foog ne mooy loolu, mais bàkki Seydina Muhammad nit ku toogoon ak moom xam ne nit ku baax la, wala nga waxoon ak moom ñaari moo rek, wala ngeen nekk boo leen doon déggante vocal rek da ngay xam ne kii dafa baax. Mais li ngeen def nii nit lii am nit amul lu dul lii, nit xew la dara ñëpp ñëw, mënoon ngeen a toog jàpp seen ñaambur.
Lan ngeen ëpp lu ngeen daan waxtaanee?
Non, maa ngi si ndiko suñu waxtaan du bëri, bu ma wooyee ay vocal la ah, wala mu woo ma ñu waxtaan, ci ñu waxtaan du bëri. Mais li ma gën a marqué ci li ma wax, jàppal sa jabar te nga moytu soirée. Loolu noonu barki Seydina Muhammad jàpp naa ko te dootuma ko bàyyi. Xaw ma xam nga nit matul, du ma ne nag mën naa bàyyi soirée suba ñu gisaat ma way wala bay, mais man mii damaa formé njaboot, am naa jabar, am naa doom, yu bëri kenn dootul ma si déggati. Wax na ko ci ay biiru wax la, bàyyi na soirée, ay nit di ko woo naan ko dañ laa tuddee le 10 bi, tuddee la Pour bëgg koo njablu rek mu ñëwaat ci soirée, ñu ne kii de moo waxoon bàyyi na te mu ngi nii ñëwaat na. Moo tax ma ne la Sénégal dafa metti, da ngay bëgg a bàyyi dara sax nit di la pousser waat pour dugal la si. Mais damaa bëgg Sénégal ñëpp ñu ñaanal Ndiku, xam ne nit ku baax la. Maa ngi jégaluwaat, waaw.